Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Salaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, askanu rabbu Serigne Touba yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare. Ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér. Ku gis suñu teewaay fii, gis jotaay bi, xam ne yàgg nañ ko fay amal. Nag ni si daaw ren ñu amalaat ko fi. Kon ñu ngi ñaan suñu borom gën nu koo nangul. Ñoo ngi nii nag fii ci kër Serigne Mountakha Bassirou gi, ci siyaar bi nga xam si moom la rab yi di siyaare at mu jot. Ñu ngi ci teewaayu suñu jëwrin Cheikh Ibrahim Mbuub Pam Mbuub, waaye ci mbooleem rabbi Serigne Touba yi nga xam si moom la ñu àndal. Bu ngeen gisee jëmb yi toog, xam ni askanu rabbi Serigne Touba yi lépp mi ngi ci biir, jànkatu xasida yaa ngi ci biir, conférencier yaa ngi ci biir, waaye jàmbaari Serigne Touba yi ñu ngi ci seen biir. Ñu ngi taxaw ak kenn ci jàmbaar yi, muy Alhaaji Abdoul Ahad Diouf, jànkatu xasida di rabbub Serigne Touba, ak Serigne Moustapha Ñing bu Thiès di rabbub Serigne Touba. Kon dañuy daal di jël kàddu gi jox ko Serigne Moustapha Ñing bu Thiès di rabbu Serigne Touba, bu paree jox Serigne Abdoul Ahad Diouf mu daal di sant mbooloo mi, ubbi kàddu yi. Ñu xam ni ñu ngi leen di siyaare bu baax, yéen waa bitim réew, di leen gën a tàllal sunu loxo, di leen gën a ñaanal. Sunu xol sedd na, liñ doon laaj lépp jox ngeen nu ko. Waa Sénégal it liñ doon laaj jox nañu ko. Kon fépp bu jëwriñ nekkoon tey nekk rabub Serigne Touba, addiyee ja nga doon joxe ñëw na, muy Italie, Allemagne, France, Grèce, fépp foo xam si doomu aadama nga fa, ba ca Tchad, ñëpp ba ca Mali, ñëpp seen addiyee ñëw na. Waaye waa Sénégal giitim di waa Touba gépp it seen addiyee ñëw na, ak waa dëkk yëpp. Kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm, ñu yàgg koo teewe, yàgg koo fekk. Kon bisimilah, Serigne Moustapha Ñing.
هب لي سفينة بكل الجنة من دارة المنن يا ذا المنة. هب لي سفينة بكل الجنة من دارة المنن يا ذا المنة. أتاني المركب في دار منن هند تسن تدخلني دار منن. أتاني المركب في دار منن هند تسن تدخلني دار منن. Cheikh Muntaxa ni mu mel la Cheikh Basiiru meloon. Kon gàcce nga laama ndax yokkaan nga lii fi newoon. Sëriñ Basiiru la jur, jàngal la, yar la bu wér. Moo tax nga silwiise am xam-xam ba dee fi la wër. Kuy kañ sa mbër bañ a xaabaabal danga ñemewul, wala sa mbër daa matul mbër doole jaabariwul. Cheikh Muntaxa ay sunu mbër, ñun um na lamb ji tey, te mës la daanu ci géew diine moo jara way. Yal na la Yàlla lafal cet ak balaa ak i ndog, te may la jàmm ak i xéewal, say mébét bañ a dog. Barke Borom Tuubaa.
Dajale fii ci pàkk bu sell bi ci kër Cheikh Mouhamadul Mountakha, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Li may bëgg a wax lu gàtt lay doon. Sama sët bu ñaaw bi yëkkati na ay bayit yu neex. Li ci des mooy soññ sama mbokki jàngkat yi nga xam ne dañoo bokk ci askanu rabbu. Ñu xam ne ñun rabb mooy lan, mooy asgor suy liggéey di jaamu Yàlla. Du wayaan, du siboor, du màjjaal. Sun maam yi lañ xamoon mooy àndandoo liggéey daan seen doole. Luñ woote ci Sëñ Tuubaa kenn du leen ca man. Lépp a ngi ci biir nag, ay waxtaankat a ngi ci, ay jànkati alxuraan a ngi ci, ay jànkati xasida ngi ci. Kon maa ngi leen di woo ci liggéey bii. Yomb na, at ba at 2000 ñu dajaloo àndandoo ñëw ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, siyaare ko, ñaan mu yàgg fi. Lu mu woote kenn bañu cee man, loolu yomb na. Te dégg naa ci kàddu sëñ bi mu wax ne ci yéen laa bokk, yéen ràbb yi. Gannaaw nag sëñ Mountakha bokk na ci ñun, loolu kon ku ci bokkul ku nekk rek xamoo ci loo ne. Kon maa ngi woo ñëpp di ñaan Yàlla àggaleel na suñ mébét ci barki Borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Lay siyaare rabbi Serigne Touba yi yëpp, ñu ngi lay bokk di la siyaare, di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala guddal sa fan wi lool te wéral sa cër yi. Naal yi nga xamante ne bii ne naalal nga ko Serigne Touba, Yàlla na nga ko àggale ci tal ak tey tan bokkoo yow Mbakke, nga naal yeneen yu bari ci kanam lool mu àgg tan bokkoo yow Mbakke. Ñëwoon noonu fi daaw sas si fi ne la rabbi Serigne Touba yi boole seen bopp ci ak bokk, ñu nga defal nu ca barke ba ni nu bokk naa ci daayira bi. Keroog ban fa jógee yow la nu njëkk a daggal aw carte wu mat, mu ngi nii ci biir adiye ji. Maanaam sunu borom defal nañu ca tawfeex ju toll ni it la ñu fa andi woon andiwaat na ci lu ko ëpp fuuf. Kon barke boobee ñu te doon sàkku, sunu borom defal nañu ko ci Mbakke. Ñoo ngi lay ñaanal Nga gudd fan te amu wér. Waaye noo ngi sàkk ci yow ñaan sunu borom dimbali nu ba lépp lu doomu aadama di indi ci kër gi rek rabbi Serigne Touba yi indi ko fi. Am nañu yéene ba am ju rëy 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 ngir liggéeyal la ànd ak yow liggéey Serigne Touba bi. Mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ñu ngi ci bitti ak ci biir, fees nañu dell. Mbàkke, noo ngi lay siyaare, yàlla noonu suñu borom boole dimbali. Noo ngi lay siyaare bu baax, di la ñaan ko gudd fan te amu wér.
1 million la suñu Cheikh addiya ji. Waaw, toogal tuuti. Jërëjëf sëriñ Ibrahima Mbuub. Sëriñ bi dafa wax ne dégg na kàddu yi bu baax a baax. Na ngeen xam ne am na ci mbégte lool. Mu ne mi ngi leen doon leen sant bu ak gërëm bu baax a baax. Di leen gën a ñaanal nga tudd sëriñ bi rek nag. Mu ne noonu rek la. Nee na xam na taxawaay bi ak yitte ji ak pëseef bi. Na nga xam ne mu ne lépp sax ci jaamu yàlla ak liggéeyal sëriñ bi rek la. Kon nag neen ci gën a góorgóorlu baax a baax. Mi ngi leen di bàyyi xel, di leen wéttalikoo, di leen ñaanal suñu borom dimbali ñu daje ceeg tawfeex sëriñ Tuubaa. Seen lépp gën di yomb, seen lépp gën di yëwén, seen lépp gën di barkeel.
Aousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi sant yàlla bu baax a baax, di gën a santaat Serigne Touba ci li ñu jël sunu ñàkk jox ko Serigne Touba, mu defal ñu ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Kon noonu rabbi Serigne Touba lañ def ak kuréel tudde ko rabbi Serigne Touba. Naka jekk ay rabbi Serigne Touba la ñu woon nag, waaye nañu xam ni liggéeyal Serigne Touba kat ci aw ñàkk lañ koy def akuk jot. Jël nañ sunu jot jox Serigne bi, jël nañ sunu ñàkk yëkkati jox ko. Képp koo xam ne nag joxoo ko saw ñàkk, joxoo ko sa jot, su fekkee yaa ci boole sa bopp, yaa ko ci boole, waaye da nga xam ne nag jëfoo lenn lu la ci boole. Ku ci bëgg a boole nag dafa am noo ciy bokke. Ni nga ciy bokke mooy nga jox ko sa addiya wala nga jox ko saw ñaq. Ñaq wi nga koy jox mooy xaalis bi nga liggéeyoon mu lew la domm, nga jox ko Serigne Touba mu def ko ci liggéey bi, wala boog jot nga waroon a def ci leneen, nga jël jot googu jox ko ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha, ndax loolu rek lañ am. Jox nañ suñu bopp Serigne bi, Serigne bi nangul nanu ko, yàlla nanu ko gën a nangul ba faw ñu di ko fekk at yu bëree bëri. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Sax amatuñ fi kàddu ndax kilifa yi wax na ba pare. Xanaa kontaan rek tey ñaan ci barke sëñ Muntaxa, sama moroomi jigéen ñi, yàlla buñ amati yitte ju nu gën a ñor liggéeyal sëñ Touba. Yàlla buñ ko amati lu nar a dox suñ digg ak moom, yàlla na ko sëñ Touba dàq ca ndëgmal sëriñ bi rek. Jërë ngeen jëf.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Siyaar boo xam ne bu amee fu mu dalit amuñu fenn fu mu xam ne fa la yem. Li may jëkk a wax, yéen bokki rabbi Serigne Touba yi, lim bi ngeen xam ni moom la ñu joxe mooy joxe nañu 1 million muy addiye ji. Daaw joxe woon nañu 100,000 ak 6,000, ren nekk na 1 million. Na ko ñooñu xam, ndax bu nekkee ci kanam sëriñ bi du lu ñu mën a jottali, waaye na ñëpp xam ni loolu moom la rabbi wersi. Loolu nag diggante Europe ak Afrique ak biir Touba gii nii ak région yi ñoo ko seq. Kenn koo xam ne joxe nga sab dërëm rek dugg na ci biir 1 million boobu. Nu li sëriñ bi wax nag doy na sëkk, nun daanaka jërëtu nuy wax dara. Pastef rek la wax ak liggéeyal Serigne Touba moo fi des la wax. Loolu la ñu jox ndigal, nañ leen ci bokk góorgóorlu. Yéen ñëpp na ngeen ci bokk tënk boobu déwénee buñ koy andi fii mu doon millions yu bare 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 bare. Maa ngi leen di jéggulu nag, maa ngi tuub fi seen kanam yéen ñëpp. Bu wax jee fa Serigne Mountakha dëngee lu mu tuuti tuuti ak lu mën di toll rek, jéggulu naa leen ko yéen ñëpp. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf. Yàlla noonu yàlla fekk loo déwén ci barkeb Cheikh Ahmad Bachir, barke Serigne Touba. Jërëjëf.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.